Ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ni ñoo teew ci dëkk bu sell bi di Paaleen, waaye rawatina ci jataay bi. Kàddu yi du sunuy kàddu, waaye kàddu sunu kilifa la, kàddu kilifa njabootu Mam Modou Fall yépp wala njabootu Baye Fall, Baye Oustaz Fall yépp, muy Baye As Fall mi mu Al Amin. Lu ngeen ci dégg rek mu jub, moom moo ko wax. Lu ci dëng, ngeen xam ni moo waroon a jël kàddu gi wax, waaye yenu bi muy yenu bés bi, ngeen baal ma ci terme bi ni ma ko waxee, nga xam ni moo ko gënal bés yépp, te du loo xam ni da ko wax, waaye dañ cee teg suñ bët, te gëm nit ñi, ñi ko gis ñépp muy doxal xam nañ ni bés bi yemaloo ko benn bés. Loolu moo waral ba naroon na jël kàddu gi wax, waaye baat bi, coono bi moo ci wàcc ba tax man mi toog ak moom sax pour ma dégg li may wax damaa ñëw ba ci gémmiñ gi. Loolu moo waral mu jox ma kàddu gi ma wax. Beneen bi mooy maguma ci famille bi, dama bokk ci ñi ci gën a tuuti sax, waaye xam ngeen ni lu amul organisation baaxul. Moo waral mu ni ma jëlal waxu wax gi nga nekk waxkaay gi, waxu ki nga xam ne moo ñu war a waxal. Tabaarakallahu, kóolute googu ñu koy ñaanal, mu ñaanal ñu rek Yàlla def ñu matale lim ñu bëgg a waxal waxloo. Bu ko defee nee na ma ngi jéggalu Serigne Fallou. Xam naa loolu waroon na koo dégg sax avant muy dem, ndax lim bëggoon mooy lañ daan def ànd kook suñu waajur ba Oustaz Mouhamadou Fall, mooy fekk ko ca kër ga, jël ko ànd ak moom ñëw ba ci jataay bi, wàcce ko wàccuwaayam. Waaye Yàlla dogal na, comme li ma leen wax sànq rek, mu topp gan yeeg dugg-dugg bi ba ñu ñëw ni ko sëñ Falloo nga ca jataay ba. Yàlla xam na ne ban ko ci ko waxee rek daf ni bërëb jug ànd ak mbooloo mi. Maa ngi koy tooñ sax naan ko yow yaa ngi ànd ci délégation bi, jiitu leen ay met. Tabarakallah. Bu ko defee nee na daal ci gàttal ma ngi sant waa Paaleen yépp. Bala maa continuer foofu, ma ngi ànd ak njaboot gi yépp, waaye ànd ak xaritam yi, mbokkam yi bokk ci famille bi, waaye ñuy léppam nag di Serigne Ndiogou Mboup ak Serigne Dame Mboup ak famille ak délégation bi ñu àndal yépp jóge ba Dakar. Ñoom it ñoom ñi toog ci jataay lu yàgg yombu leen, waaye Paaleen ak Baye As jaral na leen ci suba ba tey ñoo ngi fi yondu. Lu jafe ci ñoom la nag, ndax xam nañ leen. Kon nee na daal lim fi ñëw lépp ñoo ngi doxal ak moom doxalin bu rafet. Nee na ma ngi leen di sant ci loolu, di gërëm waa dëkk bi yëpp. Nee na nag ma ngi sant nag njabootu boppam, muy waa kër Baye Oustaz, ndax déggal nañ ko déggal goo xam ni bu doon yëkkati moom rek di dem ak moom xëy na dina diis, waaye fu mu yëkkatee rek ñépp daw jàpp ca la mu yëkkati pour mu gën a oyof. Tabaarakallah. Bu ko defee nee na liggéey bii nga xam ni ku daan ñëw Paaleen ren boo ñëwee, waxuma xaw ma ba xam da ngaa toog sa néeg rek de, waaye boo doxantoo tuuti ci dëkk bi da nga gis ni kat Baye As am na lu mu liggéey ci dëkk bi, donte Baye Oustaz liggéeyoon na, waaye moom it am na lu mu def. Loolu mu def nag nee na du moom, du liggéeyam, liggéeyu mag ñi la, liggéeyu Baye Oustaz moo feeñ foofu. Waaye moom liggéeyam pour mu feeñ faaw ñun ñii di ndaw ñu dem ba wane suñ bopp, ñu xam ni nag loolu mooy liggéeyam. Di sant nag Baye Cheikh Fall nga xam ni mooy boroom dëkk bi. Damay wax ni li muy bokk ci dëkk bi, ñoom Baye Cheikh ñoo nekk ci dëkk bi. Bu dikkoon Baye Cheikh am nu mu doxalante ak moom, donte ci dëkk bi la nekk nag dana xaw a xat de. Nee na nag mu yaatal ko, njabootam gépp ñëw ànd ak moom bég ci li nga xam ni moom la doon def. Waaye nag am na loo xam ni xëy na moom du ko mën a wax, ñun ñoo koy mën a wax, waxloo wuñu ko. Mooy ñun ñii di waa kër Baye Oustaz Fall, Mooy sunu taawu baay de, donte moo góor gi ñoo bokk baay. Waaye nag ñun yéex nañoo xam ni nakate yoote moom rakku góor gi la, ndax dañoo gimmi rek gis ko lu xew ci moo yor lépp, ma ngi ci paa bi, mel ni ma ngi ci góor gi, ngeen yëglu ma si baat bi, ma ngi ci góor gi, lu mu joxoñ mu daw dagg, amul benn soxla, soxla góor gi rek. Góor gi tamit boole ci wóolu ko kóolute goo xam ni musuñoo gis bib at. Tabaarakallaahu. Ñun nag ñu gis loolu rek dafa ni mooy suñ taaw wajur, nakate yoo te ñoom ñaar ay mag ak rakk lañ. Waaye nag dañuy wax ni nit lu jiitu ci moom moo cay sax. Mag googu nag ñu ko jàppoon, ñun moom lañ ko jàppee ba tey. Tabaarakallaahu. Donte nag sunu wayjur la, waaye nag mag googu mu ëpp doole taxawaayu wayjur. Bu doon da doon dox 50, góor gi dafa génn àdduna, As ba Baye As di dox 100. Mën nañu wax Kébémer daana fa ñëw, daana fa ñëw lu bari. Waaye tey jii foo gestoo gis otoom, dañ koo miin kër ga léegi, ndax xam na ni responsabilité bi léegi ci boppam, ci moom la yenu. Bu ko neexoon, mënoon naa yem ci njabootam tamit de, mënoon naa yem këram, du ma ne njabootam, ñun ñëpp njabootam, ma këram ca Dakar di woote luñ kii wax ko. Su boobaa tamit yëg ga dana kii, waaye teewul loolu doyu ko, bés ba ne ma ca kër ga. Waaye nag nee na nag dëgg Yàlla sant na njaboot gi. Lu tax? Ndax bu dikkoon bëgg leen a nekk seen kilifa, ñuy bañ bañ lu wala ñu am luñ koy jaay tamit du yomb. Waaye ñoom ñëpp Yàlla tàggat na seen xol ba nu wommatu ànd si ginnaawam. Ñun daal si kàddu njaboot gi moom, ginnaaw bu ma jotalee kàddoom, nga xam ne mbégte gi mu bég, wallaay xam naa moom mu doon wax ci lay gën a mën a duggee ci xol yi que man may wax. Baye As bëgg na Paaleen de. Toog na ay fan yoo xam ni valise bu muy yenoo Dakar indi ko fii, valise, doomam bu jigéen da doon tudd fan yee, doom bu jigéen buy tudd, ba mu ñëwee ca tudd ma, bañ tuddoo ba noppi gisatuñ ko. Naka de oto bi la gaare yëpp koy bagage ba mu fees, ñëw Paaleen, yendu Paaleen. Ma ne ana góor gi? Ñun ma ma nga Paaleen. Ma ne ah, kenn mënatu si dara de. Tabaarakallah. Bu ko defee, loolu daal mooy ay kàddu yoo xam ni dañ ko doon jote leen góor gi. Ah, dëgg Yàlla nag ñuy sant moom it ci santam jaarale ko ci ñun, muy Oustaz Modou Fall, nga xam ni moom it sag la ci famille bi. Dëgg Yàlla, sagal na famille bi ci fépp. Ñu koy sant moom it di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mottalil ko mission si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak rakkam yépp rek. Tabaarakallahu. Moom it am na yitte yoo xam ne yu bari ma ngi ko doon xaar, waaye ñemewu ko. Waaw, moo tax mu ñëw fii ci dëkk bii nga xam ne mooy dëkk maamam. Yàlla na Yàlla mottali lépp si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jiite, jiite am na solo, waaye ñu topp la tamit, wax dëgg Yàlla, loolu ndimbali Yàlla la. Baye As nee na góor gi, tabaarakallahu, wax xam naa wax ci suñu wayjur, loolu xam naa du xaw a yomb. Gëm naa ni nag, gëm naa ni kuñ fi dékkoon micro fii ci ñuy toog ni jëmm yi ma xool, cofeel gi ñu ëmbal Baye Oustaz Fall, danañ wax si moom loo xam ni wax dëgg Yàlla doyoon na. Waaw, muy koo xam ni dara ñoru ko woon lu dul Paaleen. Benn dëkk nag, dëkk yépp ko ñoroon, waaye ni mu meloon si Paaleen, fenn melu ko woon si noonu. Dem na ba dégg naa ci noppam mu ni bu démb doon tey Paaleen laay toog. Wallaay moo ko wax. Loolu nag cofeelam ci Paaleen la. Tabaarakallahu, luñ ko wax, Yàlla moo yóbbu bakkanam, waaye lim fi noroon a def leneen, institut bu rëy rëy amoon na yéene def ko ci, ba déposé woon na këyit yaak yooyu yëpp, waaye Yàlla yóbbu bakkanam. Ñoo ngi ko doon jéem a topp, ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mottali. Waaye tabaarakallahu, oyofam ak yaatal nit ñëpp, man daf ma yëpp. Loolu moo tax ñëpp jël ko dugal ko seen xol. Tabaarakallahu, moo tax bëgg gi mu bëggoon Yàlla, ba bi muy génn àdduna, turu Yàlla la doon wax: yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum. Tarifa najjina yaa xaaliqa sheytaani min kaydihi wa salla bil imaani wa jawrati sultaani wal jiraani yaa rabbana wa lafxati niiraani. Tabaarakallahu, kon loolu muy loo xam ni daal wax dëgg Yàlla dal na xel. Mu doon nag ku bàyyi xel nag góor gi. Loolu daal moo tax man ko xat jaraa damu ayni li faqdi cheikhin aalimin. Tabaarakallahu, xasida ba mu ngi ko doon bind, di ko ko toppal, di ko toppal, ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla woyofal suuf ci kawam si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu amul.
Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di leen nuyu itam ci turu Serigne Moustapha Fall mii nga xam ne mooy sunu xalifa moo ci jataay bi tey. Di wax itam ci kàddoom, kàddu yi nga xam ne moom laa yëkkati ci ndigalam laa ko yëkkati. Mu mel ne nag, mel na ne tey xam naa ne sama kàddu du sawar lool, ndax Yàlla dafa dogal sunu mag ju baax ji nga xam ne kàddu yi nga xam ne dañ ko fay yëkkati di ko jox seeni njaboot, ñu boole woon ko ci. Bi nga xamee ne jóg nañu ba taxaw ba ñu wonnu kàddu bi ñu ko jagleel, ma gis ko mu taxaw ak sëriñam bu baax ba ci côtéem ak doomi sëriñam, muy am ñoo xam ne am na fu ñu ko yeggoon lool, ñu séq ko, ma gis ko ak laxasaayam gi na nga xam ne na la ko baaxoo woon a def ci seen kanam. Ma ko xool loolee am lu mu def ci man ba xaw a tàngal sama yaram, ba tax na loola jàpp na ma am na jeexital ci man ba sama kàddu du mën a kawe tey. Waaye dama di leen xamal ne Sëriñ Moustapha day lépp luñ ko jagleel rek yeyoo na ko, ndax liggéeyal na ko Yàlla, liggéeyal na ko Sëriñ Touba. Ndax keroog bi nga xam ne jógee na sama kër baay ba nëgg ni day may lu tuuti booba, dem fekk Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké sëriñam ba di sàkku ngërëmal Yàlla ci gannaawam, ba gisatu ko, ànd ak Sëriñ Mbacké Mohamed xalifaam ba, doonoonub sëriñam, doonoonub xaritam. Loolee mu doon sàkku ca baayam te amoon na ngërëm la ca baayam ba noppi, te ku am ngërëmal Sëriñ Cheikh sikki sàkku ma ne am na ngërëmal Yàlla sunu borom. Mu àndaat ak Sëriñ Mbacké ca loola ba laqate ngërëm yu kawe kawe, taxul mu tekki deram, taxul mu te tekki la xasaayam ba ni ko Yàlla moome. Te lépp ci lislaam la ko doon def, lislaam la doon yëngu. Bi nga xamee ne Sëriñ Mbacké ñaanal na ko ba mu war a dem ci boppam itam, mu dem Tambacounda lijjanti fa suuf su yaatu, ñëpp defe na boppam la fay liggéey la, waaye lam fa nekk lépp liggéey ba mu fa doon liggéeyal Yàlla sunu borom rek la ko doon liggéeyal ci barkeb sëriñam ba. Ndax li tax man la Yàlla la ko doon liggéeyal, man fekk naa ko fay yoon, waane Moustapha lépp lu mas a ñor le foofu rek doomu aadama ko fekk jël ko, lépp lu mas a ñor le foofu te doomu aadama ko fekk jël ko sax ajuwul ci mbokkam rek, jàmbur bu mu xamul sax daanu fekk daanu fa ñëw di ko jël. Te man ma xam naa ci lu bari, ndax dem naa fa, bay na fa ay mango, jëmbat na fa ay mango, defar ko ba mango at mu ne lu bari di ca di lu bari di ca ñor. Dikk naa fa at moo xam ne ay jaambur ñoo fa ñëw sarse ko ca ay oto yóbbu ko jaayee ko, bañ ko jaayee benn dërëm joxuñu ko ca, dama ko daan yedd sax. Dikk naa fa fekk toolu loox boo xam ne bay na ko ba mu ñor, ñambi joojee kenn xamul mu toll. Man xam naa ñam ko jaayoon ñu sarse ko yóbbu ko jaayee ko te fayuñu ko, ñooñu xam naa leen. Wax naa ci ak moom ne ko ñii lu tax nga bàyyi leen loo ñor le ñu ñëw jël ko. Mu ne ma daal Seex daal na nga xam ne ñëkku ma dara, man daal dikk gi ma dikk fii di fi liggéey Yàlla rek laa fi liggéeyal, te lépp loo xam ne jàpp ngeen ne raw na may te rëw ma, kon daal na ngeen xam ne du ma ci def mukk lu ñaaw ci sama diggante nit. Lu ma ci waay jox daal danaa ko tey, lu ma ci joxul itam ma bàyyi ko ngir Yàlla te xam ne def yóbbu ko ci seen njaboot rek ak te li ma koo mën a jox moo tax joxuñu ma ko. Wante fii ma nekk daal na ma doon liggéeyal Yàlla ci toolu Sëriñ Cheikh ba ni laa fi liggéeyal Yàlla ba ni ma fi jógee. Loola di loo xam ne lu ma duggoon la ba ma xamee ne nekk na fa foofa itam ba ab liggéeyam jeex foofa mu ñibbisi Touba. Bi mu ñibbisee Touba waxtaan naag Moustapha Fati Mbaye mi ne ko Moustapha ñibbisi naa, wante day bàyyi leen day bàyyi naa ko xel lool. Kër googee di kër maas ga day bëgg naa nu defar ko, buñ ko defaree ba pare man danaa fa defar néeg boo xam ne bu mu fa dikkee dal fa. Maanaam liggéey fi tam ni ma doon liggéeyee Tamba itam laa bëgg dellu Paleen di ko fa liggéeyee. Daa di ko nu ndox laa bëgg a fexe it ba mu am fa, soit buñ fa mënoon a am forage donc bu fekkee ne mu dem teen boobee ñu fa defoon mu doon teenu pompe, daa bëgg dem sekkar ci ko, fexe ba yóbbu fa ay moto pompe yoo xam ne danañu di mën a génnee ndox ma ñu di ko arrosé, ma dem fa di fa liggéeyee. Ba wutoon na sax Ay nu mu tuddati, ay pneu solaire. Pneu solaire yooyu teg naa ci sama bët. Pneu solaire yooyu lu mat ñett lañ ba ñeent nga xam ne moom la naroon di fii, boole ko ak ay moto pompe pour monter ko ci teen bi. Mu wax ne defuma ko ngir sama bopp rek, danaa fa dem toog fa ngir dundal dëkk ba, waaye ne damaa bëgg mbooleem ña nga xam ne ñu nekk ca dëkk ba lañ te di liggéey ak keneen ku ma fa mën a fekk. Mbayum nawet rek doyatul ci mbay. Bu ma ko defaree ba mu egg, ku fa nekk mën caa liggéey. Loo mën a roosee rek, roosee rek liggéeyal ci sa bopp, nga liggéeyal ko, nga liggéeyal ci sa bopp. Moto pompe yooyee nekk na di ko waaj ba Yàlla dogal na keroog bi mu faatoo, ñun ñi noo fa dem noo ba ni miraas noo jaay moto pompe yooyee. Te loola niseram la woon, muy li mu niseroon, Yàlla nag mooy mottali. Waxtaan nañ ci ak Modou Fall sunu doom. Modou Fall doomi Mafal moom Baye Mor Anta Dégén. Kër gi mooy kër Cheikh Fall gi mooy këram tey. Fi la bu ñibbisoon pale fi la ñu dëkk tey. Maam Mafal Asta mooy maamam. Modou Fall moomee da ko fekkoon Tamba, ba mu ko fekk sax xamante wuñu, dafa dégg Moustapha rek ci yeneen, demoon doon ko fa seeti ci yeneen. Ba mu demee ñu waxtaan ba gindi ko, Moustapha Fall ne ko yow de sa doom la, sa baay laa. Mafaalu Mor Anta Dégén mooy sa baay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow Paleen Sele Jaañ ngir ko man sa baay laa. Mafal Asta ma nga xam ne moo jur sa maam, moo Mas Fagam ma jur sama baay bokk benn baay. Modou Fall foofa la ko xamee, daal di ànd ak taqaloot ak moom. Lii mu doon misër ci Paleen itam waxtaan na ci Modou Fall. Mu mel ne nag loolee itam lu duggoon Modou Fall la, ba tax na bi nga xam ne Moustapha jóge na fi, Modou Fall yéene sëñ Moustapha joojee mu yéene woon Modou Fall ba fi ñu toll mi ngi ko misër ci xolam pour eggale ko. Ndax Modou Fall mi ngi doon lijjanti benn forage boo xam ne fii eggale ci yéene sëñ Moustapha ya taxoon mu di ko nisër. Forage boobee doon na ko toppatoo ba signé leen ko kayit, signé loon nañ ko kayit yi. La Yàlla do la taxoon mënugul ak si Yàlla dafa dogal dëkk bi ci turu dëkk bi biñ koy Paleen Sele Diagne ni ñu ko def, dañoo jëloon turu Paleen Sele Diagne ba ñu ndax ci loola ñàkk a xam la, xamuloon Paleen Sele Diagne ci ban commune la bokk. Mu boole ko ci kuma commune Ngumba, fekk na commune Bandañ la. Bañ demee ba toppatoo kër ba di ko liggéey, ñu ne ko Paleen commune Ngumba la bokk. Mu ne Paleen gi nga wax commune Bandañ la bokk, te Paleen gi ñu def ci kayit yi commune Ngumba la bokk. Pour lijjanti waaye kayit yooyu am moo loola moo yeexaloon liggéey bi ba nag ni Modou Fall waxtaan na ci ak ñun. Kon mu mel ne yéene sëñ Moussa jooje Yàlla da koo sottulul ci ak nekkam, waane lu mu yéene woon na te bu doon dund ba léegi ni nekk na. Modou Fall mii itam nag xelam nekk na ci loola, nan ñaan ñun ñëpp Yàlla mottali ko ndax yéene Sëriñ Moustapha egg. Loola daal mooy li nga xamante ne si ne moom lañ ci sànni. Ñun nag sant nañu bu baax ndax Moustapha lépp loo xamante ne doomu aadama yëkkati na ko ci teraanga jëme ko ci moom rek, ñun gis nañ ne yeyoo na ko, gis nañ ne yeyoo na ko ci taxawaayam ci liggéeyal Yàlla ak taxawaayam ci liggéey ci bokkam ak taxawaayam ci liggéey ci bépp doomu aadama boo xam ne bu mu xamante woon na la. Bu loolu jaa dem, li nga xam ne moom laa waroon a jëkkee itam te mujj ko, waruma ko woon a mujj sax, dama ko waroon a jëkkee, moo di Serigne Moustapha Massamba mii nga xam ne moom la ñu jagleel bis bi tey. Muy itam nag lu ko jar lool, ndax Serigne Moustapha fii ci Paleen dafay am cër bu rëy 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 rëy. Te itam ni ko Serigne Assane Fall mi waxee itam, mooy koo xam ne si ne ku suuf si miin la, garab yi miin ko, doomu aadama yi fi dëkk yëpp itam miin ko, muy lu wér. Sëñ Moustapha cag manam ku daan noote Paleen la, muy ci lu ma xam a xam a xam, te itam ku daan jotal la itam nag, te bëggoon mbokk. Man mii de am naa ci firnde joo xam ne danaa ko mën a leeral, ndax sëñ Moustapha wane Xambala Fall yi mu tudd léegi, damaa bokk na ñoom di nekk Richard-Toll di fa liggéey. Sëñ Moustapha ñëw na fa keroog ba ma demee nuyu ko, mu taalibeem ba jox Modou Fall Xambala Fall la dëkk ak yeneen taalibe yu fi ne. Moo keroog sëñ Moustapha leen nuyu léegi, man ne leen sëñ Cheikh Fall mi xam ngeen ko, ñu ne ko suñu xarit la. Waaw, baax na. Mu ne ko Modou Fall ne ko ah, sëñ Cheikh de suñu xarit la, yàgg na lool. Mu ne ko sëñ Cheikh mii de mooy rekki soxna Caan, ñoom xam nañ soxna Caan bu baax, mooy rekki soxna Caan, ñoo bokk baay. Baayam Madou Fatima Kumba moo yor soxna Caan, moo yëkkati soxna Caan jox ma ko. Kon na ngeen ko jàppaat bu baax. Gannaaw ba loolee jàllee, yëgaat naa ci ñoom taalibeem yooyee Modou Fall ñoom nekk ak mbokkam yee xaritam yooyu, yëgaat naa geneen jàppaat gu ñu ma jàpp goo xam ne xam naa ne kàddu yi sëñ Moustapha yooyee ci dolli na lañ ma jàppe woon. Te loolu mooy li nga xamante ne kon sëriñ Moustapha maanaam fonk na mbokk, fonk na taalibe. Képp koo xamante ne sii ne xam na la, ku mën a doon, fu mu la mën a fekk, dana la darajaal, dana la yëkkati ba dolli fa say daraja.
La nga fa amoon ci aw yiw ak la nga fa amoon ci ay xame ak dara ja nga fa am dana ko yokk. Loolu def na ko ci man ci Richard-Toll. Kon sëñ Moustapha, lépp luñ ko tuddee ci bis bi rek, mbooloo mi yëpp danañ ko rafetlu. Serigne Cheikh Fall ñii borom dëkk bi moo ko jëkk a rafetlu keroog bañ ko waxee, rafetlu na ko, neex na ko lool. Moom nag mi ngi leen di sant, di sant mbooloo mi fi daje yëpp, di sant sëriñ bi, sëriñ Fallu, di sant sëriñ Fallu, ñëpp noo ngi sant Fallu, askan ñëpp nga koy sant ndax ab taxawaay mat na. Di sant sëriñ Cheikh naa rakkam, sëriñ Oustaz Mamadou Fall mii itam di kenn ci nun, di suñu mag, di suñu baay, baay la ci nun sax, di jëmm joo xam ne itam képp ku dëkk Paleen rek amel nga ko cant, ndax Oustaz Mamadou Fall liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko fii ci Paleen, Paleen ñor ko ak Paleen am fu mu ko egg rek moo tax mu def ko. Ndax jumaa ji de, keroog ba mu lijjanti ba am jumaa ji tey, bu ko Paleen ñorewuloon nii mu ko ñore, mënoon na ko def Kébémer, ndax Kébémer fa dëkk yàgg fa lool. Bi mu jógee Paleen am fa lu ne, am fa xarit yu ne, ay bokkam nekk fa, ay doomam nekk fa, yeneen i bokkam nekk fa ci néegam day, yeneen i bokkam nekk fa ak i xaritam yu mu fa fekk, di mbooloo moo xam ne ñoom ñëpp tam ñu ko dégg lañ ba mel ne ay taalibeem ci gannaawam. Ba mu amee jumaa ji, bu ko Paleen ñorewuloon, man ne naa ko def fii fi Kébémer sama buntu kër, te bu ko fa defoon mboolam Kébémer gépp di ko fekk ñu di ko fa julli jumaa. Waane ñor gu ko Paleen ñor moo tax ba mu lijjantee ba am kayiti jumaa ji, mu ne jumaa ji Paleen laa ko yóbbu. Kon loolu askanu Paleen yëpp sant nañ ko ci, di ko ci gërëm te di ko ñaanal Yàlla yokk koy leer ci barsàqul mu'minin. Kon daal loolu mooy li nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne naa ko yëkkati ci turu Serigne Moustapha Fall. Serigne Cheikh Fall nag, ñun askan wi noo ngi koy sant lool te di ko gërëm, ndax Paleen bu fi nekkee ba xeli doomu aadama yi nekk ci dellu si waat Paleen, di dekkalaat Paleen gannaaw Yàlla jëmama, ndax bu fekkoonte ne defoon na ne ñun ñii defoon na suñu mag yi wala mu def na ñun ñii, kon Paleen.